Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, képp ku bëgg a janoog pencam Yàlla ba mel ni yaa ngi janoog moom, jàngal saar Waaqi'a ak isa samsu kuwirat ak isa samaa'un fatarat ak isa samaa'un shaqqat. De yéegi saar melal nañ pencam Yàlla ba boo koy jàng yaa ngi mel ni yaa ngi janoog pencam Yàlla. Saara nga woo xam nag ne ku tax ko jàng ko bët bu set doo ñàkk mukk. Abdullah ibn Mas'ud, Seydina Abubakar, Seydina Usman daf koo dogaloon may ci baytimaal. Naka nga xam ne mboolem saaba yonent bi yëpp dañ leen a dogaloon may ci baytimaal, mu bañ a jël ci mayam. Su ko waxee rek ne ko ñëwal jël may gi, mu bañ. Waaye du ko jël rek ba bés mu ne ko bañ ngaa jël sa may gi rek, waaw laaj naa la ba tey, ñëwal jël ko. Mu ne ko soxla mu ne ko ndax sa doomi jigéen yi nga am? Mu ne ko sama doomi jigéen yi ragaluma ci ñoom ñàkk, ndax jàngal naa leen saar Waaqi'a, ku ci ne mokkal na saar Waaqi'a de, te Waaqi'a ku taxoo jàngam doo ñàkk mukk de.